أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Téere yi nii, gis nga, ñun ñooy depuis lakk bi commencé ba léegi ñun ñu ngi ci. Booy xool xaalis beeg yére yeeg lépp dañoo lakk, mais boo xoolee kaamil yi, li moo ñu ci gën a jaaxal quoi, kaamil yi da ngay gis ni reboor yi kese ñoo doon lakk, mais amul fenn fu bind am fu kii fu lakk. Li nekk la nga xamante ni da nga ko daan dégg rek mais doo ko gis, mais tey moom wax dëgg fa Yàlla ñun ñoo ci teg suñu bët quoi. Mu ngi nii, dangay xool, gis nga dara amul lenn la nga xamante ni benn bind ba nga xam ne am na ci te mu lakk quoi. Wax dëgg fa Yàlla mu nekk lu ñu jaaxal trop. Waaw, sant Yàlla rek, xam nga.
Xam naa aaya biñ toll nii war na koo jàng sax. Fii moom alxuraan du ko lakk.
Waaw.
Góor a journaliste.
Parce que Da suñu xel dafa war, ku ci nekk sa xel dafa war a dellu suñu borom quoi.
nekk Mak TV.
Lii jihaad la, xam nga, jaamu Yàlla la. Même buñ ci deewoon bëgg nañ quoi, parce que gis seen mbokku jullit di yàqule nga dem jàppale ko, loolu lu rafet la. Lii nii ku ko gis sa xel war naa mën a dellu ci suñu borom, ñun ñëpp ñu jaamu Yàlla quoi, parce que noonoon te beeg histoire beeg xuloo beeg xeex bi yëpp amul sens. Jàppalante bi moo ëpp solo quoi, pour man sama yaakaar.
Rafetlu si télé bi ñëw tamit.
Waaw, rafetlu ci Mak TV. Ñoom moom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi def liggéey bu rafet.
Xeebuñu dara.
Waaw, lépp lu ñu gis dañuy ya am dañuy def déplacement, dérangement, dem xool lan la quoi. Waaw, Yàlla nañu Yàlla fayal waa Mak TV quoi. Seen liggéey rafet na, seen taxawaay ci Yaraax wax dëgg fa Yàlla rafet na trop, wax dëgg fa Yàlla. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm daal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم